Bagage nag daal di dugg saytu. Rebondissement dafa am ci li nga xam ne mooy 100 voitures yi nga xam ne dañ ko traqué woon, mu nekk voiture état bi. Itam lu mat ci vingtaine jamono ji daan nañ koy génne, ndax brigade bi nga xam ne moom moo yoroon boobu enquête moom récupéré li nga xam ne moo ne vingtaine. Ndax tey jotul la ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci service daal di delloo voiture état yooyu?
Mami, ma broso ci fi grand pape daanele rek door a ñëw foofu. Xam nga tey mi ngi koy wax, Xalifa dafa jooytu lu am solo. Sa Mboro dafa jooytu lu am solo. Saa daaru, waaw, mu ngoog saa daaru.
Daaru Xuddoos laa dëkk.
Waaw, kër gu sell ga.
Waaw.
Mooy Daaru Xuddoos. Xam nga grand pape, gis nga contrôle bi am.
Le nouveau maire de Darou Khoudoss.
Déedéet, déedéet.
Le nouveau maire de Darou Khoudoss.
C'est l'ambassadeur de Darou Khoudoss.
Non, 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 le nouveau maire, le futur maire de Darou Khoudoss.
Non, nouveau.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Non, le futur maire.
Man maa ko fal.
Non, non. Bàyyi mu nekk ambassadeur Daaru rek.
Waaw, voilà.
Ambassadeur.
Ko Moussa waxee.
Daaru Khoudoss.
Dafa gaaw a xeex la, day xeex.
Non, non, non.
Non, garaaw.
Ni Moussa
Bàyyi mu nekk, bàyyi mu nekk maire mu corriger gars yi nekk foofu yëpp, dafa yëpp, bàyyi mu nekk maire mu corriger, loolu moo gën. Comme xeexkat la, na nekk le nouveau maire, le futur maire de Darou Khoudoss. Bu ko defee, il va régler tous les problèmes yu am Darou Khoudoss.
Xam nga mami, grand pape dafa wax lu am solo. Bis yi def interurbain di dem tey, boo daggee sa quittance, sa ticket bi ngay daggee boo maraîcher, yoon bi yëpp dina am ñu lay contrôler di la ko laaj. Chaque check point yooyu dañ ci waroon teg kuy contrôler oto bi, taxawal oto bi, ñaata ngeen fay, ndax respecté na prix bi ñu génne. Waxtaane ko ak acteurs yi ba déggoo ko. Su ko kiiyee mu bàyyi bis bi dem. Def ko oto yi def transport interurbain. Suñ ko tàmbali woon léegi, chaque check point fu oto bi war a taxaw dagg juuti, wala war a wane ticket bi mu génnee garage, bon de sortie, mu am fa benn agent bu fay taxaw, koo xam ne moom contrôle prix yi comme contrôle économique ni ñu ko bëggee ci daana yi ñuy dundee. Mu am ci oto yi. Su boobaa ay la yow damay jàpp ni contrôle bu ci amee rek danañ ko respecté, danañ ko sartonte. Loolu nag xëy na ministre bi dina ci liggéey. Beneen bi ci des mami, muy voiture yi nga xamante ni daanaka dañ ko doon wax ci wàllu présidence. Gis nga mami, as gor suñ la dénkee loo xam ne da nga ko bokk ak say nawle, da nga war a sàmm sa ngor ba kenn du la si joxar bi baaraam, mbaa ñu la ciy jéppi, mbaa ñu la ciy tudd tuddin woo xam ne nii tudd bu ñaaw lay doon wala tudd bu jaaduwul lay doon. Dañ laa dénkoon loo xam ni moomeelu ñëpp la, ngay liggéey liggéey boo xam ne la ngay servir ba askan wi yëpp ngay service. Soo wàccee amal ngoru téléphone bi, ligne bi sax bu jeexul ne leen ligne bi des na.
Des na.
Jeexul. Carburant bi bu jeexul ñëwal ni leen carburant baa ngi nii. Caabi oto bi am, oto baa ngi nii. Kër gi ngeen ma joxoon kat, caabi ji mën naa leen ko delloo jour tel, damay déménager. Wala bu la leeree ni wàcce na la sax, nga teel a uti foo jëm. Bu dee amoon nga sa beneen kër nga dem fa. Bàyyi logement fonction bi balaa ñu la koy laaj. Day bokk ci dignité. Day bokk ci li nga xam ne mooy patriotisme, parce que waratoo ko occuper, parce que exercer too benn fonction publique boo xam ne war na mën a tax ñu jox la ko. Kon waruñu woon toogaat bañ naan dañuy wëri oto yi, dañuy wëri oto yi manqué. Oto yi fu mu dugg, li feeñ fu mu feeñee?
Ah, vingtaine de feeñ na moom.
Oto yi fu mu dugg?
Def kii boobu.
Oto yi fu mu dugg, li feeñ fu mu feeñee?
Waaw.
Ak biñ koy récupérer, nan lañ ko récupérer? Ci jàmm lañ ko récupérer wala ci forcing lañ ko récupérer? Gis nga mami, dafa am loo xamante ni mënul ànd ak réew mu avancé, mënul ànd ak réew muy dox. Yow mi nekk DG, ñu nommé la ba jox la oto fonction publique, jox la kër logement fonction publique, jox la carburant, jox la téléphone, nga am indemnité beneen boo xam ne day yokk ci sa salaire. Damay jàpp ne am nga kër goo mën a dëkkal sa bopp bu dee ngay ko way, am nga oto boo moomal sa bopp. Kon bu ñu jëlee oto bi, oto jafewu la. Amal benn grandeur yow delloo li askan wi moom, ba ëllëg yow bu ñuy lim yenn yi askan wi dinañ la tàccu ni ah, ba ngay liggéey jël nga ko, bi nga noppee delloo nga ko avant ñu koy laaj. Su boobaa ay la yéwén da nga doon benn modèle ak référence boo xam ne ñi nga jàmbaar loolu, donte say adversaire lañ, dina am lu ñuy dute ci yow ne ah, ki am dignité ñëw delloo si kat, ki am dignité laata ñu koy laaj mu delloo si kii kat, am na ci lu mu joggi. Nga bàyyi benn doute ci ñoom boo xamante ni dañ lay bugg di bàyyi xel. Li ci des nag say démarche mooy tax ñu mën a xam yow yaay kan, wala ca ya ngay yëkkati ay kàddu yow yaay kan. Mais kantaaka nag oto yi fu mu feeñee ak nu mu feeñee ak yi réer te des, bu dee des na fu mu dugg, yooyu yëpp dañoo soxla mu leer, parce que du alalu Macky, du alalu Amadou, du alalu Marème, ah, du alalu kenn ci gouvernement bi fi nekkoon, du alalu kenn ci ñi mu nommé woon, alalu askanu Sénégal la. Ku liggéeyalutul askan wi, delloo ko.
Farata la.
Delloo ko farata la.
Yow delloo woo ñu suñuy oto, ñuy wëlbatiku lañ la dénkoon war koo yundulu, xool na nga ko yoree woon, egsee guñ ci ay oto di réer mëy. Na leer.
Oto yi daa bari sa sang.
Macky bi dañoo topp ba tey te dañoo bëgg mu leer.
Na leer, voilà, na leer, dafa war a leer. Mu nekk jàngat bu am solo tey, Maam Khalifa, li nga xam ni.